Waa salaamaaleykum wa rahmatullah. Dama ne Sénégal, ndax xale bii dëkk ba mu dëkk, xanaa dañ koo gisul wala gisuñu ndeyam ak baayam wala lan moo xew ci réew mi? Ay waay.
Naby Vision.
Nañu xool li ñuy wax. Xaalis jarul yenn yi, xaalis jarul yenn yi, xaalis jarul yenn yi. Dégg nga, jël sa doom yebal ko muy wax di n'importe quoi, di jëmale ci Yàlla, di jëmale ci yonentam, di jëmale ci Alxuraan. Xale bii, képp ku dëkk ak moom te dóoroo koo dóoro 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 dóor bañ naan dee na ak deewul, barke yonent bi, billaahi wallaahi tallaahi, yow di nga am léegi Yàlla ak Seydina Muhammad ak Serigne Touba. Arrêté leen lii ngeen di def, arrêté leen lii ngeen di def. Yéenay may ñenn ñi buntu ñu mën a offenser suñu mag ñi, parce que problème bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba, ku ko xam ci Alxuraan nga ko xam ak sunna, Yàlla ak yonent. Bañ na ko ba nee na moom mooy mbindaanu yonent bi. Xale bii di wax waxam ju rëy ji, réseaux sociaux yi di ko teg, ñu di ko partagé, ñu di ko ci seetaan, te ñu ne ay jullit a ngi fii. Lii de am na réew mu ko xale bii waxoon, waxuma la moom, waaye ku bokk ak moom dootoo ko defati ci kaw suuf. Xale bii, wër leen ko, wër leen xale bii ba gis ko. Xale bii bu ma ko gisoon danaa ko def loo xamante ne Billaahi lësi ba muy dee dootu ko fàtteeti.
Naby Vision.
Xale bu ndaw, juddoogoo, jàngi woo métier, jàngi woo Alxuraan, ñàkk tax sa ndey ak sa baay jël la yebal la ba max la ci réseaux sociaux yi di la xaw ma dañ lay wax lu yow xaw ma kan moo nekk ci sa ginnaaw, ak yow kan moo la jur, ak yow fan lañ la juree. Yow sa duul yi ngay duul lan la xale bi? Yow sa ndey, est-ce que nit la bu dee mu ngi dund wala sa baay? Arrêté leen lii ngeen di def, lii ngeen di def. Waxuma la bokkaale, waaye lu ko gën a ñaaw amul. Arrêté leen lii ngeen di def. Cheikh Ahmadou Bamba santaanewul lii, Cheikh Ahmadou Bamba nekkutoon ci lii. Seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Seetu Serigne Touba yi, waa kër Serigne Touba, murit yi, lillaahi wa rasuuli, xale bii jóg leen lijjanti ay mbiram, parce que waxam ji ëpp na te lépp dañ koy delloowaat ci yoonu murit. Nañu arrêté lii ñuy wax.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Moustapha Gueye mii ñuy wax, ñëpp di génn di wax ci moom ngir lim wax Serigne Touba. Mbokk yi, ci ay jamono ci ginnaaw Moustapha Gueye taxawoon na fii wax ci yaakaari Serigne Touba, léppi Serigne Touba di Muhammadu Rasulullah, wax ca wax ju rëy, te wax jooju kat kenn génnoonul wala ñu ci ëpp génnoonul di wax ci Moustapha Gueye.
Naby Vision.
Kon duñ bàyyi ba tey jii ñu koy bay bayal di ko neng nengal ba tey jii muy dugg ci suñ kilifa yi ñuy doog a jug. Lii de bu fekkoon mag ñi ba mu tuddee Muhammadu Rasulullah lay ñëpp jug taxaw wax ca, xeex ca bala mu agsi ci kenn. Kon yaakaar naa ni danoo bàyyi ba watit wi jàll ñu doog ji ci topp, ndax Serigne Touba mii muy tudd kat Muhammadu Rasulullah mooy léppam, mooy roy waayam, mooy jëruñam, mooy léppam. Te fii la Moustapha Gueye taxaw wax ci Muhammadu Rasulullah wax ju rëy, ñëpp di ko seetaan. Kon tey jii bu demee ci kilifa yi déggagu leen dara, gisagu leen dara, ndax ban ko waree taxaw faj ko kenn faju ko. Moustapha Gueye nag ku xamadi nga, ku yaree ko nga, bu fekkee ne lii ngay def nii bës képp moo la ci tax a jóg, deltu ginnaaw. Li nga mën a amee bës mooy xam-xam bu wér, bu sell, bu rafet nga ciy def, nit ñi di gis, loolu moo lay may bës, waaye leneen du la may bës.
Mu mel ne mbokk yi, li may leeralaat ci vidéo bi tax ma sensé ko mooy li ma waxoon rek, mooy lépp lu nit di wax am ci information dafa baax. Góor gi weddiwu may waxam, kilifa la, mag la, boroom xam-xam la, weddiwu ma ko de.
Naby Vision.
Dama ko doon leeral ne rek maanaam gone gi amut ñenn ñu nekk ci ginnaawam di ko dooleel ngir di wut ci moom dara ba tax ñu koy bàyyi ci li mu nekk. Li ci mat a leeral it mooy ba tey dëkkut Tuubaa, loolu na ko ñëpp xam, ndax man information bu leer laa wutaat, moo tax ma dindiwaat vidéo bi defaat bii. Moo ne ci coobare bakkanam di wax lu ko neex, di wax lu mu xamut, waaye kenn ngembu ko. Waajuram góor it ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te wér, ndax mi ngi fi. Kon ki faatu maamam la ji jur baayam. Ki ma ko leeral dafa toog fii sama wet ne ma kii waajuram wu la barki démb ci côté tabaski gi, waaye kooku nag du waajuram wu góor, maamam la, moo wàcc liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye baayam ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te wér. Kon moom mii moo yor coobare boppam, topp bakkanu boppam, di wax wax ju rëy. Fekk naa jamono Sëñ Tuubaa ak yonent yi maa leen raw, ak wax ju rëy ngi noonu, yonent yi maa leen raw.
Kon daal dafa bëgg ne sallallahu alayhi wa sallam man maa ko raw, alayhi billah, astaghfirullah. Waaye kenn ngémb ko, kenn nekkul ci ginnaawam di ko puus ngir am ci moom dara, déedéet. Coobaree bakkanam la yore rek, xëy na ak yara di ko ñàkk xam, ndax ki ma ko leeral ñoo bokk dëkk ñoom, te itam wax na ma ci lu leer, xamal na ma ne kenn ngémb ko, moo ne ci lu ko neex, te it xamul dara, gone gu ndaw la.
Naby Vision.
Waaye baayam mi ngi dund, Yàlla na fi yàgg te wér. Ci coobare bakkanam dong la nekk, kenn ngémb ko, waaye nag dana mbëgg.
Temps yi am na beneen vidéo bu may tombé ci biir internet, beneen xale bu xamadi, beneen xale boo xam ne ni dafa xamadi la def, bugg a yab Yàlla, bugg a yab yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boy, wax ma ban waliw moo gis yonent Yàlla Muhammad bët, wax ma. Yow nga ne diw nangam nangam nangam, su la neex, su la yow su la neexee Sénégal kenn di yeewu, waxoo dëgg. Yow dama leen man maa leen ne yow waxoo dëgg, da ngay fen, waxoo dëgg tey, waxoo dëgg suba. Yow yaa yore suñu ruux ñun. Yow Yàlla daf ñuy sakk ñun, yow da nga kaa fekkee. Yàlla daf muy def suñu ruux ñun ci ñun, yow da nga kaa fekkee, yow da nga kaa fekkee. Yàlla bés bu muy jël suñu ruux, yow da nga koy xam. Yow da nga xam, yow premièrement dama question bu ndaw laa lay jox. Ruux doomu adama fan la nekk si doomu adama? D'abord nga ne su la neexee kenn du yeew Sénégal si sa baatin. Yow ban baatin nga am? Lu dul baatin fen. Yow da nga am baatin.
Naby Vision.
Lu dul baatin fen, da nga am baatin, amoo dara. C'est que yow maanaam fu nga ñemee wax lii mooy fu nga dëkk, foofu nga mun a ñemee wax, parce que moom foofu mun nga taxaw nga wax lu leen neex, dara du la si fekk. Soo ne gis naa Yàlla sax dañ lay gëm, gis naa yonent sax dañ lay gëm. Voilà, parce que ñoom nit lañ gën a jël fonk ko dina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yaakaar naa ne balaa ngay gëm nit, gëmal Yàlla, gëmal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo fi nekk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu des dañuy doon mottali, ñoom dañ doon mottali rek. Yàlla amul du moroom kenn, ndax Yàlla moo tax mu ne kul huwa allahu ahadun allahu samad. Loolu lan la tekki déjà? Juruma kenn, kenn juruma, juruma kenn, te kenn juruma, te kenn moom xalaat man dañ maa jur, te kenn mu ko sax, kenn mu ko xalaat sa àdduna. Juruma kenn, kenn juruma. Te beneen doomu adama bul taxaw di xalaat man nan la amee, nan lay man nan laa def ba am. Mun nga ko xalaat ba àdduna tukki, doo mun a doo yow doomu adama doo xam Yàlla nan la def ba am. Yow mun nga toog xalaat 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 ba àdduna tukki te doo mus a trouver Yàlla nan la amee. Te baat boobu maa ngi siy jégalu sax Yàlla.
Naby Vision.
Yaa ngi dégg lan moo tax Yàlla créé ay yonent, mais jël yonent Yàlla Muhammad def ko mu sës ko rëg, gën a fonk yonent Yàlla Muhammad mu sës ko rëg. Yow dèjà soo jàng booy, yow dèjà soo jàng Alxuraan Karim, da ngaa gis Alxuraan buy tagg ay sëriñ, da ngaa gis Alxuraan buy tagg ay sëriñ, wala da ngaa dégg Alxuraan bindi Yàlla Alxuraan bu mu wàcce, da ngaa gis Alxuraan fu ñuy bindi ngir ne sëriñ diw moo fi jaar, moo def li, moo def. Da ngaa gis Alxuraan ñu bindi ko sa biir Alxuraan. Alxuraan Yàlla lay wax yonent yi fi jaar, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Aruna, ay Mariama, ay Souleymane, ay Idrissa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan ñoom la ñoom lay wax de, mais mosoo dégg Alxuraan taxaw bi ne yow sa maam fii la jaar, sa maam nii la def, sa maam nii la def, wala sa maam day ñëw ay seek seek nanga nanga afa amul. Kon nag bàyyi leen di naxaatee, wax leen seen taalibe dëgg luy mujj ak luy njëkk, wax leen seen taalibe dëgg, nañu bàyyi naxaate. Yàllaa fi nekk ak yonent Yàlla Muhammad, nañu topp Yàlla, topp yonent Yàlla Muhammad, topp julli moo gën tey, moo gën suba.
Gis nga yow dañ la bàyyi bàyyee ba nga commencé fa nga tàmbalee lañ la bay bayee ba nga fi nga toll.
Naby Vision.
Yow gis nga képp ku nekk biir Touba dafa war a jël yat fekk la fa nga nekk ñuus la ba ngay bëgg a dee. Yow réew nga, yow yabaate nga, yow billaahi wallahi wa taalaahi man mii bu ma nekkoon biir Touba dama lay lekk. Yow doo nit. Gis nga Sénégal dañuy jël benn affaire di ko bay bayee. Yow sëñ Touba bi ngay wax Yàlla moo ko sàkk, Yàlla moo sàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yow ngay wax sa gros mots yi Sénégal ñu toog di la ci seetaan. Dama tëdd ba 2 heures du matin, mënuma ko sax supporter. Fi ma tëdd sama xol bi mi ngi métti ci yow li ngay wax, mënuma tëdd nelaw. Vidéo bu ma romb dégg nga wax ay bal ñu bàyyi la ci. Yow waxutuñu sëñ Touba nga ñu ne déeta waay nga laal ci Seydina Mohamed, ñu ne déeta waay nga ne yow yaay Yàlla, yow yaay Yàlla yow. Te Yàlla sàq Seydina Mohamed gën di mbindeef sëñ Touba. Yow bu ma nekkoon biir Touba nokk naa la bëgg a duul. Yow yaa bon.
Naby Vision.
Yow nga dëkk, yow ñi nga dëkkal, yow ñi nga dëkkal benn koñ. Parce que leerul Alxuraan sama liggéey bi Yàlla bu ma ci tekk, bu ma bokke woon ak yow koñ rey naa sa ndey yàgg na. Yow yaa bon. Yow yaay wax sëriñ ñu ne déeta waay nga dugal ci Mohamed, ñu ne déeta waay nga laal Yàlla, Yàlla na la Yàlla àtte ak ñun. Bu ma ko mënoon faj faj naa ko, waaye suñu borom Yàlla na ma àtte ak yow. Yow li ngay def si sama xol bi su ma la gisee ci vidéo yi, barke salaatu faate Yàlla musuma laa ñaan lu ma la mayul, musuma ñaan Yàlla lu ma mayul, waaye maa ngi ñaan Yàlla ci darajay Seydina Mohamed balaa 48 heures Yàlla na la suñu borom woon boppam. Yow yaa bon te yées, yow yaa bon te yées. Yow képp ku nekk biir Touba daa war a jóg taxaw. Sëñ Touba tooñ nga ko, tooñ nga sëñ Touba. Yow yaa tooñ sëñ Touba, yow tooñ képp koo xam ne ne taalibe Sëriñ Touba la. Man Tijaan laa, taalibe Sëriñ Babacar laa, waaye li nga wax ci sama biir xol bi la génn. Yow bu ma la gisee mbaa ñu daje dinaa la wan ne gone nga fi nga jaar am na ñu fi jaaroon kenn déggatu leen. Yow yaa bon te yées, yow sa àdduna lii nga ko bëgg a def cim.
Naby Vision.
Yaa bon.